Yow, ñi yëguñu suñu coono de. Amadou Ba ak nekkam gi mu nekk France. Non, yëguñu suñu coono. Non, li fuité ci ay information ci li ñu dépensé ci seen tukki bi foofu, ci ay meeting, ci ay rencontre, ci ay per diem, ci ay hôtel, ci ay lekk, sans compter billet d'avion ak yeneen ak yeneen. Bàyyi ñooñu yëguñu, bàyyi jàngalekat bi nekk ci kaso bi de. Ñooñu yëguñu jàngalekat bi amul dépensé. Bàyyi Moussa, ñi yëguñu la, yow mi taxaw ci arrêt bi pour ut bus de.
Oh.
Non, sóoraale wuñu la. Mais tey centrale syndicale bu jógoon dóor ci kaw taabal ji léegi, Amadou Ba ñibbisi. Mais est-ce que ci voyage ba amul ñu bokk ci ay centrale syndicale yu bokk ca voyage ba?
Surtout question.
Non.
Une bonne question.
Xoolal, Sénégal vrai ndumbelaan la, Khalifa. Vrai ndumbelaan moo tax seen élection yi amul bayre.
Voilà, Baye Moussa, ndax ñàkk bayre gi nga xamante ni élection yi ñàkk na ko bayre, waru leen yee bu élection yi jàllee?
Non, wala waxuma sax mu yee leen ñoom, mais na yee liggéeykat yi. Liggéeykat bi nga xam ne tey, Xalifa, moom la ñu war a plaider ay soxlaam. Demal inspection, ñaata dossier ñoo fa nekk yoo xam ne tey pour ñu lijjanti ko jafe-jafe lay doon. Ñen ñoo ci war a taxaw imposer, fëgg ci taabal ni ko Alaaji waxee, pour travailleurs yooyu mën a gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Xoolal Covid bi ak léegi, ñaata entreprise ñoo wàññi ay liggéeykat yoo xam ni la ñu warloo woon ak ñoom, est-ce que jox nañ leen ko? Wala lañ leen waxoon ba wàññi leen ba Covid bi jàllee, est-ce que respecté nañ ko? Est-ce que lijjanti nañ loolu? Lijjanti wuñ ko. Ak secteur privé bi tamit, ni ko El Hadj waxee, ñaata entreprise privée ñoo fi nekk yoo xam ni seeni borom nanguwuñu ku taxawal centrale seen ku nangu taxawal syndicat ci biir kër ga.
ab syndicat
Kër gi.
Te yow ngay sénégalais ni bëgg nga en Sénégal avancé, bëgg nga créer emploi, mais ban type d'emploi ngay créer? Est-ce que yow bëgg nga ki ngay employé ëllëg mu mel comme yow? Parce que tamit bu ko étranger bi di def ci dëkk bi ñu koy kaas, yow sénégalais bi yaa waroon taxaw di def loo xam ne nii dañ lay protéger. Mais demal ci entreprise yi ay sénégalais moom di liggéeyloo seeni moroomu sénégalais, ñaata entreprise nga fay dem, travailleurs yi fa nekk, conditions yi ñuy liggéey, wala entreprise bu étranger moom, Xalifa, jiital benn sénégalais mu nekk ci kanam, mais sénégalais boobu doon interlocuteur am ak travailleurs yi, del xool nan lay maltraité, jàpp travailleurs yi comme jàmm. Li El Hadji wax Ciments du Sahel, Ciments du Sahel boo demee, directeur yi ak ñu ci demee, est-ce que duñu ay sénégalais? Ak yeneen entreprise day doon loo xamante ne, Xalifa, ñun est-ce que bëgg nañ suñu bopp? Ñiy jooyal suñuy soxla, est-ce que ne lijjanti wuñ ñu dem? Maa la koy wax, antenne 14 noppi wuñu, noppeeguñu sax pour faj soxlay askan wi. Yëguñu fuy metti parce que ñoom dara mettiwu leen.
Est-ce que xam nañ askan bi mu ngi exister?
Buñ ko xamul, askan wi xam na, war leen a xamal ni leen man maa ngi exister, te il est temps que mu wax leen ko, te nam leen koy waxee fi ñu toll nii moo leen teree nelaw ñoom, te ñoo la ko gën a xam, ñoo ma ko gën a xam. Askan wi exister, Khadija, fi ñu toll nii sol nañ seen dàll dugg ci askan wi fu ne, mais lan lañ fa jële? Duñ la ko wax, duñ ma ko wax. Loolu nag moo leen teree nelaw. Askan woowu di exister nag daa am période, waxtu, jamono boo xam ne dana exprimer wu, te dara mënu ko koo tee. Jamono ba muy exprimer wu nag, soxlawul lu koy empêcher diggante moom boobu. Travailleur bi tamit kazalika, jamono bii la war a exprimer wu. Soo nekk affilié woo ci benn syndicat, syndicat boobu jamono yi ngay dund ay injustice, dund lu nekk ci fa ngay liggéeyee, taxawuñ la, ñu licencier la, taxawu la. Bu la Yàlla mayaatee am xëy, booy affilié wu ci ban syndicat ngay affilié wu? Est-ce que di nga fa affilié wu waat? Doo ko def.
Non, non.
Moo tax seen campagne gu metti gi ñu nekkee nii, te daana am beneen engouement boo xam ne daana gën a xumb bi, am na leneen lu ko waral. Ñoom ci seen jëmmi bopp, ni ko El Hadj waxee, am na syndicalistes yoo xam ni conseil économique, social et environnemental ña nga fa. Ñenn ñi haut conseil de collectivité territoriale, am na ñu fa dugg. Ñeneen leneen, ñeneen leneen, ak ñi jeexal seen mandat ci syndicat ñu nommé le ministre conseil. Yow, est-ce que di nga plaider lu naqari nguur?
Non, non.
Doo ko def, parce que kuy sim sa cere, à chaque fois da ngay bëgg wax lu ko neex.
C'est dommage.
Zal mun na sax jokkoo ak kii image yi nga xam ni Pape Khalilou Ba déjà jëlal nañ ko ci yenn ci ay bureau de vote foofu ci Saint-Louis. Te ni mu mel Saint-Louis la mel Dakar, ah noonu la mel Thiès, noonu la mel Kaolack, noonu la mel Fatick, noonu la mel Ziguinchor. Élection yi amul benn bayre.
Bi mu doon am.
Nit ñi demuñu, nit ñi voté ji wuñu, carte yaa nga fa tege. Ku xëy da ngay dem dawi dépense, parce que gis nañu ni syndicat yi xeexaluñu leen, syndicat yi faale wuñu leen, te ñoom ñi nekk ci bopp syndicat yi, koo ci gis mu ngi gundaan ndat.
Mais El Hadj, loolu ma Du loxol nguur day dugg ci syndicat. Boo amee doole, ñu fexe ba di, il faut diviser pour mieux régner. Fexe yow ba disperser la, tas la, nga néew doole ba soo joxee mot d'ordre de grève du def benn impact boo xam ne nii dina mën a def impact, parce que da ngay joxe mot d'ordre comme ni nga ko waxee, sa morom ni la ñun grève ñu, ñeneen ñi ah ñun ànd nañoo yow 2 jours, 3 jours, mais. Fi
Loolu mooy Baye Moussa, loolu mooy intérêt personnel bi may wax rek. Parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn but, ñoo bokk benn but, benn objectif, mooy ku nekk fi nga mën di nekk nga jiital njariñu askan, paa nga bañ a jiital sa bopp, sa njariñu bopp. Mais bu fekkente ni bii dafa nekk 50 association yu bokkul te ñoom ñëpp bokk benn but, muy xeex pour avantage yu askan bi, warut a mën a am différence ci seen diggante. Donc nguur gi, c'est vrai que am na rôle bu mu ciy jouer bu doy waar, parce que bu sañoon ñi koy def face du ñu am doole. Mais ñoom itam ay complice lañ. Bàyyi bu fekkee yow ni ngay doxalee, Baye Moussa, neexuma. Man am naa droit pour dénoncer yow sa gestion. Mais ni ngay doxale neexuma, xalaatuma lu dul man tam créer beneen, tudde ko nangam authentique wala nangam originel wala nangam FC.
FC.
Pour dem uti comme sa bos, jàkkaarloo ak yow. Di lekk, di lekk bien sûr, parce que damay bokk léegi ci bu ñu wootee ndaje ma ñëw fekke ko, bu ñuy joxe ay per diem ma jël ci, damay mën a dajale ay nit yu may cotiser. Syndicalistes yi dañuy cotiser de. Da nga jënd carte membre, yow mi am carte membre da ngay cotiser. Cotisation moom dañuy am caisse, am benn bureau quoi, benn bureau boo xamante ni bi yow ginnaaw bi nga cotiser amoo ci accès.
Bureau yaa ngi nii.
Bureau yaa ngi nii.
Ah, amoo ci accès. Bariwuñu, ñëpp dañoo bëgg a xëccoo fi nekk nii. Gis nga li mel ni ay parti politique, li mel ni ay parti politique, te kat yooyu ñoo fi nekk taxaw. Mais gis nga fu nekk ñeneen ñi ci des ñëpp mooy ñi nga xam ne duggaguñu ci jeu bi te bëgg a nekk ay centrale syndicale. Parce que pour nga nekk centrale syndicale dafa am benn nombre d'électorat bu ñu la laaj, buy wane ni nombre bi ci ay liggéeykat bootu nañu, affilié wu nañu ci sa syndicat, wala nombre bi ci ay syndicat confirmé bootu nañu ci sa syndicat, ci sa centrale. Daf lay permettre nag léegi nguur gi nangul la sa centrale syndicale pour bi séqati ndaje ak kilifa yi nga mën cee bokk, buy avantage génne bien sûr ay buuña nga mën a séddu. Loolu moo tax am ñeneen ñuy xëccuwaat. CNTS moo fi nekk, CNTS FC. Léegi CNTS FC googu dafa bëgg a nekk yeneen ñaari CNTS FC, parce que Baxaw Jong itam dafa créer centrale am.
Mi àndoon ak Cheikh Diop.
Cheikh Diop donc dafay dem ci élection yi moom itam pour jéem a chercher nu mu amee centrale syndicale légalement constituée. Am na ñeneen ñoo xam ni itam dañu bëgg am ay centrale syndicale. Voilà, ñu ngi remercier bu baax Pape Khalidou. Gis nga ñii dee fa ne, xam nga ñii fa Waaw.
Daanaka nit ñi ñëwuñu de. Fii kay kenn ñëwul.
Et comme dëju liiru benn fan.
Waaw.
Oh.